Waaw, dinaan nag maa ngi woo Tamsir bu baax a baax sama combat. Di ko naan maa ngi koy dëkk loxo. Di woo madame Dem.
Balaa ngay
Madame Dem, maa ngi lay woo bu baax sama combat.
Yow sa adversaire ngi nii taxaw, nga jàkkaarloog moom.
Waaw.
Nu mu demee noonu?
Dama bañ di tëb di tëb di tëb quoi. Kii li ma koy wax mooy jour ba rek, incha Allah na toog xaar li tas yaakaaram bu soobee Yàlla. Waaw, di woo ña nga xam ne dañ leen a yaakaar, parce que làmb ji ñun kafewuñ ko. Man xayawaate dama bokk ci làmb. Du kii moo may téye, Baye Mandiaye du ma téye. Waaw, Yàlla nag lañ yaakaar, maa ñaan Yàlla suturaal ma. Sicap yaatu na lool ngir jëmm Seydina Muhammad. Dëkk naa leen samay loxo, man xale laa. Dama bëgg a teral samay mbokk, sama yaay dundul, sama papa dundul, waaye taxul xam nga ma bàyyeeku, mais dama bëgg a teral samay mbokk yaay ak samay mbokk papa. Yaakaaruma lenn lu dul làmb, mënoon naa defi lu ne te dugguma ci dara, làmb rek laa topp. Maa ngi woo ñëpp sama combat bi ma jublu. Di nuyu sama grand frère yi li ko jëlee Babalaay, di nuyu sama président fans club Cheikh, sonn na ci combat bi lool te ba tey bàyyiwul. Xam nga, di nuyu ña nga xam ne maa ak ñoom Dumbuya, maa ngi woo ñëpp.
Boy. Booy, sa nuyoo bi moo bari nag. Waxal ak kii booy, wuy ma yow, wax la kii nu mu demee noonu. Yow xanaa bi nga ñëwee loo ko nuyoo nii?
Jantal grand. Di baalu waale Di baalu waale waa CNG ak père, maa ngi leen di baalu bu baax, mal attendre la rek.
ko nuyoo ba léegi mooy loolu moom.
Man moom di bëri naa 10 combats, bi mooy sama 11, musuma tardé signature, c'est la première fois. Nit nag ci sa liggéey ci ngay juum quoi. Ma leen di jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, di jégalu waaye tamit xam nga suñu mbokku policiers yi taxaw fi moom ñoom it yàgg sonn sonn ngeen quoi. Maa ngi leen di baalu, di baalu tamit promoteur bi. Yee yow it Caatu Jolof gaan ki lay tëggal, Yàlla na ko Yàlla jàppale bàyyi. Metti na trop.
Oui, lu metti la.
Mais Yàlla na ko Yàlla jàppale ah. Yàlla wéral ko gaan. Ci bàkki Sëñ Fallou. Yee man moom gaan bu ma bëree ba pare dinaa fa ñëw. Parce que ñun mbëri ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi.
Dëgg la. Loolu am na solo.
Waaw, di woo Sada ah. Sada, yow it maa ngi lay woo bu baax, di la nuyu bu baax. Sada amu fayam. Sada, maa ngi lay woo sama combat. Sicap ba Sicap daj, ku ma woowul rek nit a motul, waaye bàyyiwuma kenn. Di woo monsieur le maire ah. Waaw, maa ngi woo ñëpp waa mairie ba, jàpp leen ci combat bi. Combat yi dama ko soxla. Le 7 mai bientôt yegg si na te dafa jot pour Albarka wone boppam. Waaw, kon man ama lu dul maanaam làmb ji mu topp Sicap ba Sicap daj, woo naa ñëpp. Waaw, di nuyu sama boy ñoom Thiat Aliou ba ci grand bi ma Ñu si suuf, gars mafia baa ngi suuf.
Ana booy nga àndal? Neen chaque jour nee nañ leen signature bi léegi mbër mi ak ménager bi rek ñoo war a ñëw. La moo tax bu ngeen di ñëw di indi ful ay booy bàyyi leen ci suuf?
Sama yaram day xasan. Waaw, pour man làmb ji tey la quoi. Waaw, sama yaram day xasan. Madame Dem, maa ngi lay woowaat. Bugguma kenn café sama làmb. Dama bëgg ngeen jënd may blog yu bëri. Solu ma xaalis ba ak Seydina Muhammad. Dama bëgg a jënd ay blog yu bëri, duy essence ba mu fees bu soobee Yàlla. Ma ñëw wane ni que xale laa, entraîné naa, am naa doole, mun naa bëre. Te awma lu may xaare, awma lu may baale.
Xale la, am na doole, entraîné na te mën na bëre.
C'est que rek xam la may wax ci mun naa ko baal lu ne, mais taxaw ak jëmm ji naan xale laa, ki dafa mel ni ku wayut quoi. Moom li muy wax mi ngi koy xoolaat. Yow yaa mag agogo, mais toog yaa mag Alburi mi. Bàkki alxuraan, yow li ngay wax bàyyi ci xoolaat li ngay wax, bàyyi baatu xale laa bi, xale laa. Yow man ngay taxawal naan xale laa. Gi wuy ma, bu dee da nga jël lu bon nga wax ko, mais Waaw, nga wax waxi nit.
Mais booy waaw.
Waaw Ndiaye.
Non booy fa soj de daa mel ni.
Boobu léegi yaa ngi wax. Maa lay déglu bu baax, say wax mu ngi dugg fii, maa ngi koy enregistré bu baax. Xam nga la laa bëgg, damaa bëgg nga fonk li ngay wax te nga dëggal li nga wax. Gis nga ki nga biiral. Ah, te nangoo ko ngeen.
Non, bul dugg ci boobu.
Waaw, kon maa ngi tuub, baal leen ma. Baye Mandiaye.
Non booy, Loolu ëpp na de.
faute bi nga def. Faute bi nga def te nangoo ko assumer, nangoo ne yow yaa ko def, nangoo ne yow yaa ko def, na la leer ni xolal yow boo ñëwee làmb ja doo dëggalee sa bopp noonu. Est-ce que yaa may dégg? Man dama la xam te xamoo ma. Baye Mandiaye, déggoo ma, ñetti mbaar ngay toog di actionné. Bu dara desul xolal lu dul làmb ja, incha Allahu rabbi da ngay pousse bàyyi Albarka Kayre. Maa ngi jégalu gars yi si kàddu bi, maa ngi tuub.
Di Di bëggee sama fils moom it maa ngi koy ziar.
baal leen ma.
Waaw, di ko wax loolu mu wax moom waxu mbër la rek. Waxu mbër la rek, loolu bu amee moom Yàlla na ma daan. Li muy wax nii quoi, loolu waxi mbër la xëy na.
Non, garaaw yooyu am problème.
Naa la daan de.
Sëñ Fallou baal naa la si xol bu seddu guy.
Waaw, naa la daan.
Sa waay, man dama am jabar da ngaa fàtte loolu.
Avant Kañ nga xam nga wax da nga koy
Waaw, dama lay waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
Non booy, garaaw, bul dugg ci dara yooyu. Wuy ma, wax leen ci làmb ji yéen ñaar.
Père, nga baal ma quoi, mais si télé lañ ne na rafet. Man dama am soxna te benn soxna laa am ba may xale ba tey moom laa xam. Man xawma ay doxaan yooyu ay jël. Li ngay wax bu amee Yàlla nga ma daan. Te li nga wax nii Bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom.
Baaba Ndiaye, Yàlla am ndam sa kaw, Yàlla na Yàlla may ndam sa kaw.
Non, baal ko Non, baal ko rek, garaaw.
Bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom.
Non, baal ko, baal ko, dafa juum.
Mais bàcc Mohamed Dama ne la
Yow ñoo nga am na fu ñu daje. Nga fekk ma sa tuwe bu rëy.
Dama ne la
Ma nekk si station bi. Waxoo dëgg, waxoo dëgg, li nga wax amul. Baaba Ndiaye, yow soo ma mag, man su ma la magee, Yàlla na nga ma daan yow. Barki Seydina Mohamed, da nga ne maa la mag yow.
Wuy ma, yow làmb ji yaa ngi dégg ay défaut yi ngay wax nu mu bari.
Dinaa la duma daan la.
Dama ne la.
Si kattanu Yàlla suñu borom.
Yow bëri Baye Ma Ndiaye nga bëgg yéen ay défaut rek ngay wax, dalal rek sa waay.
Yow mënoo maa corriger.
Ah, nga dem def.
Man maa lay conseil, du ne nga yow soxla kenn conseil la, doomu pël bi moo lay conseil.
Yow yaa ma mën, yaa ma bu doole, yaa ma gën a entraîné. Man entraîné aw ma doole, aw ma dara, mais sëñ Touba amul morom.
Yàlla la ko wax,
Président, da nga soj wala nu mu demee noonu?
Waaw, dama soñ.
Ah, loolu.
Mais damay naan maa ngi woo sama mbokk pël Fuuta yi si sama combat bi ma jublu. Waaw, kala wonɗo pullo mi accama, mi horike fof, mi salmini fof, mi to mi ɗaɓɓi e fof droit. Miɗo hiwro bakkan Ousmane Sow Espagne, miɗo salmina ɓe moƴƴa, miɗo inna ɓe combat ngo combat maɓɓe. Miɗo hiwro Soran Ceerno Mamadou États-Unis, Bami Kouré, miɗo haala ɓe combat ko combat maɓɓe inchallah. Miɗo hiwro kala wonɗo mo Timbi Madina, min komo mi Samayaɓe, baba ko Samayaɓe wi nenano wi deɓe a para. Eyyi, ɓiɗɗo mo no mari combat le 7 octobre inchallah, bientôt.
Kii waa CNG.
Mbiyen Baye Mandiaye.
Waa CNG.
Miɗo tori Allah, Allah hokkami victoire e hoore makko, te miɗo toro fof yoɓe torolna Allah hokkami victoire e hoore makko.
Père.
Boy.
Père.
An daaro a juumu ɗanga juum bay Seydina Mohamed.
Père. Lamb. Père.
Waaw.
Père.
May naan nag.
Waaw, may ma bàyyi maa ngi jégalu.
Sama mbokku susu yëpp maa ngi leen di woo.
Boy fils min bi sa la jabi ah.
Père.
Waaw, non bi mu teel na.
Père. Père.
Bàyyi ñu yow.
Mani lamb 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 la rek.
Waaw, bàyyi ko.
Comprendre nga, buñ jógee suñu kër ñëw, lamb moo ñu tax a jug. Man damay dooni dara ëllëg, Yàlla rek moo xam. Sosal nit baaxul. Li mu may waxal nii, Yàlla suñu borom seede na li muy wax amut, mais sosal na ma tey nit ku ne Sénégal.
Wax jooju bàyyi ko teg. Jóge nañ foofu.
Mais dama ne la metti na ma nag, gën na ma dugal moom ci làmb ji.
Paa bi nee na nañ bàyyi Nañ wax leneen garaaw.
Mais wax bu ñaaw baaxul.
Man maa juum, maa tooñ, baal ma.
Te père, père.
Papa, baal leen ma bay seen.
Père, sama yaay rek laa bëgg, mi ngi nii, moom laa
Waaye nee na dafa juum, baal ko yow tamit.
Non, da nga may déglu sa waay.
Nee na dafa juum.
Wuy ma, waxuñu la ko.
Comme moom Non, comme wax na ba pare dafa juum.
Waaw, loolu man la quoi, am na fu ma yegg. Waaw, may ma, sama yaay rek laa bëgg. Père, li muy wax nii, kàddu bu ñaaw bi mu jël teg ko sama der bi, wax ko ngir làmb rek.
Ala ka victoire fi mag yi xuma.
Xam naa dañ koy wax boo demee wax ko lii, parce que Baye Ma Ndiaye day wax, wax ko lu ñaaw, mais loolu jaru ko.
Inch'Allah.
Man li muy wax bu amee, Yàlla ma tàggee sama waajur bu jigéen.
Baal ma.
Li muy wax nii bu amee, Yàlla ma tàggee sama waajur bu jigéen.
Baal ma.
Wax bu ñaaw baaxul bàyyi. Li nga wax nii dafa ñaaw.
Yàlla na yéex bàyyi.
Li nga wax nii dafa ñaaw. Lambu jarul yéen nii bàyyi. Yaa may dégg?
Seydina Mohamed, su ma xool woon si ñii, man ma appliqué waat te li ma wax du ma ci dellu ginnaaw. Looloo am bàyyi. Xam nga la laa lay wax, Yàlla na ma Yàlla may ndam ci kaw Baye Ma Ndiaye, ndam bu amul benn werante, te incha Allahu rabbi lamb ji day metti rek. Incha Allahu rabbi Yàlla daf may may ndam sa kaw Baye Ma Ndiaye si kattanu Yàlla suñ borom. O fogole séeréer maxey sitma nuun, o fogole séeréer maxey ngidma nuun a paax. Mi o Albarka kam jeg combat, kam bug fop ko ñaananam roga fiyam ndam. Ah, maa ngi nuyu waa Palmarin, maa ngi nuyu waa Fatick, Kër Martin, Tataguine, Diouroup Leeraay, Diouroup Pawop. Maa ngi nuyu waa Kaolack, di nuyu waa Passy, di nuyu waa Nioro, di nuyu fépp fépp ma jaar, di nuyu xolol sëñ Mamor bu baax a baax a baax, day sonn ci man di ma ñaanal, barki Seydina Mouhamed. Di nuyu képp koo xam ne day ñaanal Albarka Kayre.
Yow.
Incha Allah rabbi di woo sama fans yëpp nag.
Yow. Albarka.
Fépp foo xam ne ni fansu Albarka nga fa.
Dama ne.
Ñi may ñaanal ak ñi ma bëgg ak ñi ma yéene ak, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp, incha Allahu rabbi.
Jaajëf, jokko njal.
Le 7 octobre.
Jokko njal.
Si kattanu Yàlla suñu borom.
Jaajëf.
Waaw, ma ne.
Tuuma Baye Ma Ndiaye daan ko.
Ma ne.
Wax na ma wax bu ñaaw bu ne muy taxaw fi di jéem a rafetal di ma jaxase ak nit ñi.
Ma ne. Ma ne.
Yow munoo maa jaxase ak kenn. Di nuyu Jaw Fara, di ko ñaanal jaam, di naan xaale ñu ni ñun.
Amul problème.
Bak Seydina Muhammad, di ko ñaanal Yàlla la mu sumb ci làmb, Yàlla defal ko.
Ma ne.
Baye Ma Ndiaye, man xaalaate dañ maa yaakaar. Maa ngi si 16 combat bi mooy sama 17e combat.
Amul problème.
Maa ngi si 10 victoire bi mooy sama 11e victoire muy ci yow bu soobee Yàlla suñu borom.
Amul problème.
Maa ngi si 6 défaites. Di woo képp kuy mbokku Albarka, barki Seydina Mohamed, jëmm ji du ma téye.
Amul problème.
Billaay walaay, bés ba dinañ xam ne ni liggéey naa, entraîné naa, yëf yi du ay wax, jëf la. Yàlla bu naree fay wax bàyyi jëf, kon xolol àdduna bi tukki.
May ma wax.
Man dama jëf, dama liggéey. Baye Ma Ndiaye du maag yow.
May ma.
Munoo maa téye laa la wax.
Sa écrit ba sa écrit daj, mun naa leen def ci benn ngoon.
Loolu Loolu dëgg la, amul problème.
Tër leen yéen ñëpp. Munoo fi baax baax lu ba may yërëm la wala ay yërëmante di am. Góor du yërëm góor.
Dëgg la, amul problème.
Déggoo ma de, sama yaram day xasan, lekk ma maa nga warax ma. Li nga doon wax bu dee dëgg la, le set a ngi ñëw bu soobee Yàlla.
Amul problème.
Sit up your mouth, Baye Mandiaye. Sit down, Baye Mandiaye. Wake me.
Wait me.
Maa ngi teew. Dinaa la dëma, dinaa la daan bu soobee Yàlla suñu borom. Waaw, man la crazy of God. You understand?
Oui.
You speak English?
Ah mais bah oui.
Tontu ma fils ñu dem bu dee dëgg la.
Ne ko it's very well, ouais.
Mani.
Mais c'est vrai que ni the langue the most speak in the world, la langue la plus parlée, mais li neex na. Mais wuy ma wuy ma booy mbimbi mais booy mbimbi sa la jabi léegi amul problème.
Ah, même même wax li ma bëgg
Bimbi si Yàlla jabi mi salaaki ɗum musidɓe am fulɓe.
Ah, mais même ma wax li ma bëgg a wax waaye gars, topp kii rek,
Amul Medina. Medina maa ngi nuyu ñëpp. Papa Salam bu Bébé Diène maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Medina bi bàyyuma kenn, man fa laa jaar, am naa fa ay mbokk. Di nuyu sama grand Baba Diaw, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Rebeuss tamit bu baax a baax a baax. Père Balla, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Gëj nañ dëgg dëgg naa la woo, mais maa ngi tuub di jégalu ba ak Seyna Mouhamed. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñoom Cheikh Diaw, di nuyu ñëpp. Barki Seyna ma grand ba grand daj nag, bàyyiwuma kenn bu soobee Yàlla suñu borom. Waaw, noonu rek lay demee, jàmm rek lay doon. Yaa salaam.
Sama yaay, Sama yaay.
waaw. Alhamdulilah rabbil alamin.
Jaajëf.
Sama yaay maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee sama njëriñ. Xam nga di siyaar tamit sama jabar kinne bu ndaw, di ko wax muñal rek, lii waxul ku siiw la rek, amul problème, bu mu la déranger coo di jëf. Xam nga di bëgg tamit waa guy gi, waa Njett Mbaar.
Booy toogal waay.
Waa moom sa réew. Xam nga di bëgg tamit setu jéeri ngoone yi, maaloɓe Samba kulumit senge ndaat ma faali kumba ndaama tëx bi balaa dégg fukki bal ak ñaar no tuy géwali ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne xam nga maalooɓe Samba lay yoo. Di nuyu tamit pël bi borom géejawaay quoi, di ko wax dégg ngeen gaan lu sa waay wax njool gars yi, ah képp ku may jàppale rek dégg ngeen te moom instant yi ñu koy jàppale sax nawloo wuñ ko ndax kàddu bu ñaaw bi mu wax. Képp ki nga xamante ni dégg nga lu sa waay wax nag, sa waay buñ dem def benn dama def fukk te nag Yàlla xam na ni, Yàlla xam na ni sa waay ah li nga wax fii la am góor du yërëm góor. Kee toog déglu ma, dama ne la boo ma bëggee xam, mani soo ma bëggee xam, ah même wax dama may nag.
Déggoo loolu.
Waa respect quoi, respect, dama ne Soo ma bëggee xam.
Respect, waaw. Doo paa, doo imam, doo.
Ba respect, respect, soo ma bëggee xam, soo ma bëggee xam da nga may déglu ma wax la pour nga dégg ma.
Yow mënu ma laa déglu.
Waaw, may ma ko parce que boo mu déglu doo xam.
Man maa la gën a metti mu naan bëri na.
Waaw, bàyyi ko mu wax léegi. Booy doo woote.
Soo ma mais la moo tax ma woote yow kii lépp nga ko may wax mais moom respect quoi, yow kii man maa ko gën a dof fu Dérangé ma, dama wax ma wax li ma bëgg a wax, bàyyi ko quoi.
Yoon nga Baba Ndiaye, 3 secondes laa la may, ñetti secondes. 3 secondes laa la may. 3 secondes.
Waaw, mais yow léegi waxal booy, bàyyi ko mu wax.
Mais bàyyi balla, bàyyi balla respect.
Nee na Daanu mbapat, ñaar la daanu arène.
Kii man maa ko gën a raakaaju, mais li muy def nii garaawul. Mais dama ne ko su bëggee xam man maay kan, na dem si kee toog agogo mu wéetoog moom laaj ko.
Faalewu ma ku la faale barki Muhammad.
Dégg nga. Kee moo kee ko ëpp expérience.
Ma ne ah.
Waaw, may ma wax la.
Faalewu ma ku la faale.
Ba bàyyi ko mu wax yow.
Lu muy naan ay naa dem laajte kële, loolu jàll na.
Dama ne ko.
Waaw, bàyyi
Dama ne ko.
Bu amee lu muy wax na ko pikiranteeg man.
Kee toog kee toog moo ko gën a nekk champion.
nga naan ma ay Maa la gën a Faale ma yooyu ngay Dugul sama bopp.
Moo ko ëpp expérience. Moo ko dàq bëre. Ma ne kee toog moo la dàq bëre.
Loolu dugul sama bopp. Maa ngi yow ñooy wax kee génn na ci.
Moo la gën a nekk champion. Moo la ëpp doole.
Waaw, bu la neexee man duma dara.
Li mu mën ci làmb di nga dund ba dee doo ko mën.
Guddi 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 si kap.
Xamal ma booleeg yow.
Guddi guddi si kap.
Xamal ma booleeg yow.
Dañ maa yónni yaa xam te ma.
Xamal ma booleeg yow.
Barki Seydina Muhammad, dañ maa yónni yaa xam te ma.
Xamal ma booleeg yow, defet.
Yow wax doo ma jàppale nga naan ma ay kenn Yow déggoo ma, man faale ma sa dara, sa dara tollu ma fii.
Xam nga defet te rek yaa ngi bëre ku fonk bis bi. Yow dama laa nawoon mais naka def
Baba Ndiaye.
Bàyyi ko mu wax, bàyyi ko mu wax.
naw.
Yaa may dégg.
Bu ma naw.
Waay.
C'est le fou de Dieu, je suis là.
Dama ne.
Pas derrière.
Ay am may tifli gaan.
Jëli rek nga naan ma ay woccu nga ne doo wax kenn xamul. Sama open press incha Allah rabbi lundi la mbokk yi si micro Baye Mandiaye laa koy waxee.
Respect waaw.
Waaw, sama incha Allah sama open press lundi la, autorité Sicap bi maa leen di woo ah. Bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi Léegi may ma wax respect.
Albarka ngi ñëw, albarka ngi ñëw, oh bu ñëwee di nga daw, albarka ngi ñëw, albarka ngi ñëw, oh bu ñëwee dina dal sa kaw.
Waa léegi booy, bàyyi ko. Jeex na, waaw.
Kayre du xaare du baale.
Jaajëf.
Yaa ngi dégg ah.
Kayre du xaare du baale, bu dëgg jotee du ma xaare du ma baale.
Waaw, coow ji, booy, waxal booy.
Sulmo kaani laay ndekkee, asit laay sango, jaasi laay bombo.
Lamset laay waxatoo dilian laay galandikoo, loo ma may bàyyi ma la ak Yàlla, barki Seydina Muhammad, loo ma may baalu ma la.
Amul problème, loolu garaaw, loolu après la, après ngeen dijjanti ko seen biir. Wuy ma léegi yow waxal ak Waaw.
Léegi père.
Waaw.
Set up your mouth.
May ma jàpp si, jàpp si gaan, jàpp si.
Down boy, wake me.
Waaye léegi man maa la ñaan ngir Yàlla rek, may ma wax, jàpp si, jàpp si.
Waaw, léegi jàpp ci boy, yow baa ko mu wax léegi, bismillah.
Damay ñaanal tamit Soura mbër quoi, ci làmb ji lay bëre, sama koñ la dëkk, Yàlla may ko ndam quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, di santaat nag ñëpp, di santaat ñëpp, di xam ne man instant nii saa wax daf maa warul, comme yi muy wax nii, kii mag la, mag boo xam amul éducation. Xam nga lambu lambu la, comprendre nga, lambu lambu la. Mais tey lii moo tax ñu naan mbëri dañoo waye di dañoo dof, kenn duñu jox cër, sponsor yi sax duñ ñëw, parce que bu ñu déggee genre kàddu yi muy wax, xam nga day tax ñu bëri dañuy ragal quoi. Xam fi ma waxee, di sant nag ñëpp, di sant ñëpp, di wax képp ku xam Baye Mandiaye, ku ma xam, xam na ni kii man maa ko gën a dëgër bopp fuuf, mais dañ maa yeb. Xale daa màgg, yëfi dof indeetuma ci làmb, wax ju bari indeetuma ci làmb. Yaa ngi dégg? Def naa li ma war a def, waajal naa, entraînement naa wala entraîneur moom entraîneur wala entraîneur géew ba moo koy wane bu arbitre sifflé génn suñu diggante, loolu moo koy wane. Li muy wax ni yëpp amul importance, ay dof laa, ay damay def li, loolu yëpp garaaw, loolu amul importance. Mais xam lu am solo.
Booy déglu waay.
Xam lu am solo.
Waaw.
Maag moom. Yaa ma dégg ah? Man ak moom.
Yow man ma dugg fu ne bëre fu ne.
Waaw, may amul problème.
Ah booy wooteel nag, garaawul.
Yaa ngi dégg? Ma ne fuy mujj mooy man ak moom ñooy mujjee arène nationale. Arbitre sifflé génn suñu diggante.
Le set arbitre bi sifflé génn seen diggante Nooy def?
Waaw, léegi nag. Léegi nag gor ca wax ja.
Noonu la fa demee nag.
Bàkkis alxuraan laa la waatal.
Waaw.
Ah sa waay, géejawaay laa dëkk. Ma xam ni bàkki Seydina Muhammad ñemew ma. Billaahi wallaahi watallaahi, day xëcc fit, day jéngu. Dégg nga fu ma waxee? Kii day xëcc li nekkul ci moom. Mais bàkki alxuraan. Waaw, may ma rek, dama lay wax, kii am nañ fu ñu jaar foo xamante ne man la foofu télé tàqul, caméra tàqul, dara tàqul, man la moom Yàlla suñ borom. Te ba ma waxee waxut da dem maslaa, moom xam na, xam naa. Dégg nga ma? Ak Yàlla naa la daan, Yàlla naa la daan, waxal waaw. Ak Yàlla naa la daan, waxal waaw rek bu dee amul. Sa waay bul waxaat leneen. Ak Yàlla naa la daan.
Da nga koy wëri.
Waaw, kon dofoo, mais kon bàyyil buñ toogee si télé bi ñëpp tiim ñu ngay wax nii. Yow wéet nañ ba ma waxee waxoo.
Yow li ngay wax ni tey damaa dépassé.
Dégg nga Waaw, dama ne la.
maa saaga ndey. Ma wàcc Jëmm ji yow loo bëgg ak sa oto bi nga xamante oto bu weex la.
dama ne la. Wax ji ngay wax yëpp garaawul. Yow man maa la gën a dof.
Sa chauffeur moo ñëw naaw sama kaw parce que damaa bëggoon summi sama yëru songu si la. Baye Mandiaye, yow loo may jaay?
Ak Yàlla naa la daan, da ngaa bëggoon def loolu.
Seydina Muhammad.
Ak Yàlla naa la daan, da ngaa bëggoon def
Bu doon li nga wax dëgg la, sama boy bi nga lu tax ngay songu boy bi di ma Non, ci boy bi laa
débat ma ci booy yooyu dama ne. Ak Yàlla naa la daan, da ngaa bëggoon ci meeku songum.
Si.
Neel waaw rek.
Déggoo li ma la.
Neel waaw.
Baye Mandiaye.
Neel waaw.
Le set yàggatul.
Del wax dëgg.
Le set yàggatul.
Sañoo ko wax.
Maa pour
Yow bu ñu weetee su ma la waxee jaaral nii fa ngay jaar.
Kon bisimilah.
Alba maa la gën a dof.
Maa lay xaar ci lépp.
Ona way ma ñuy Mais xam nga Leen rek laa am ci lu ma ci wax mooy.
Waa léegi bàyyi ñu bàyyi la nga woote.
Amaguma jabar booy.
Leen rek laa am lu may wax.
Te ci làmb laa ko yaakaar.
Leen rek moo am lu may wax mooy wax nga wax ji yëpp dépassé nga, wax nga waxi.
Yaa njëkk a dépassé, wax lu la neex.
May ma, waa may ma.
Wax lu la neex.
Wax nga waxi dof, tooñ nga, dugg nga ci vie privée boo xam xamoo ci dara sol doomu te Te Yàlla xam nga li yaa may dégg.
Lu wër laa wax. Waaw, wax jooju lu wër laa lu am.
Waaye léegi nag leen laa lay wax.
Bàyyi wooteel léegi ñu bàyyi la nga
Dëgg Yàlla loolu amul.
Ak Yàlla nga ma daan.
Ban autorité moo la yàgg a jàppale?
Ak Yàlla nga ma daan, loolu amul.
Loo def magam wala rakkam?
Waaw, ban
Bul ñëwaat ci loolu, garaawul.
La.
Man de sama koñ autorité may jàppale.
May bàyyi mu Waxee moo wax.
Abdou Salaam la. Abdou Salaam moo ma daan jàpp, moo may jàppale te
Léegi yow loo fa def? Abdou Salaam la, loo fa def?
Bàkki alxuraanu karim. Abdou Salaam gis nga kii muy wax de, waaye kii li muy wax est-ce que moom la? Te yow da nga am fit di dëggal nii quoi.
Déggoo li ma Nañ la entraînement sax man caag si naa la ngay tadaf la.
Yow dëgg nga fit de. Li da nga entraînement.
Lépp laa sib.
Da nga entraînement.
Lépp.
Da nga entraînement.
Nice.
Léegi mun naa ñaan dara. Alboury kaay taxaw fii, man ak moom ñu yenn la sélectionné toog ci suuf kaay am teel.
Sekkuñu loolu.
Da ngaa liggéey.
Lamb ja.
Non, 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 garaaw, garaaw, boy, garaaw.
Kaay Ñu toog ci suuf cinq, boo ko defee Yàlla nga ma daan.
Maa la supporter, maa la dàq bàqu.
Da ngaa liggéey, da ngaa liggéey laa la wax.
Ne nga mun nga.
Kii la ñuy woo mu ñëw taxaw fii.
Boy, wooteel, amul
Ma yëkkati ko toog ci ba toog ba ci suuf.
Boy, woote nga ba pare.
Boo ko defee Yàlla nga ma daan.
Toogal ne moon la boy, léegi wooteel.
Ah non, may ma wax quoi.
Non, kañ ñaata yoon lañ lay may nga wax?
Kii moo amul respect. Yëg nga li muy wax ça va yow.
Ah, mais yow loolu
Kii moo amul respect. Yaa may dégg, kii amul respect. Ah doo ma bàyyi yow, bàyyi bala nga am ay.
Waaw eh.
Ay bàyyi ma nga am ay waaye. Non, kii amul respect, kii man maa ko gën a.
Boy Bama Ndiaye.
Non mais moom ngay waxal.
Mais ñaata yoon laa wax ak moom?
moom mi di wax. Nu mu demee noonu yow.
Ah.
Yow nu mu demee noonu wala daa am feneen foo far di ko wane.
Paa boobu ngay dem ci moom bu yeboo nga bàyyi ko.
Ay bàyyi loolu.
Paa boobu sama paa la, doo fa am dara.
Bay Seydina Muhammad.
Non, xam nga yaa ngi woote respect, mais ba tey wane woo respect. Booy, dama nga toog. Waay, s'il te plaît.
Yow yaa war a respect yow.
Waaw, d'accord, waa léegi tàggool.
Dimbali ma waa yow.
Waaw.
Man li ma war a def du ma ko def ak yow, kii laa ko defal. Te kii géew ba lay loolu di feeñ. Parce que daf ma wax lu ma metti loo xamante ni amul, mu sosal ma ko si doomu aadama yi télé bi.
Waaw, d'accord.
Nekk di am noo ko déggee. Yow.